Ne Abdou Karim Wade
Ëllëg mën koo àggale.
Ne ëllëg mën koo àggale.
Ndax ab taalibe la.
Ne ndax kat ab taalibe la.
Yéene jamu amoon moom la am.
Ne te yéen a jamu amoon moom la am.
La mu bëggoon it.
Ne la mu bëggoon it.
Moom la Karim bëgg.
Ne moom la Karim bëgg.
Kon Mbàkke mi ngi la koy dénk.
Ne kon Mbàkke mi ngi la koy dénk.
Nga ñaanal ko.
Ne nga ñaanal ko.
Ci darajay bis bii.
Ne ci darajey bis bii.
Ndax bis bi àttan na lépp.
Ne ndax bis bi àttan na lépp.
Ndax Cheikh Abdoul Ahad Mbacké.
Ne ndax Cheikh Abdoul Ahad Mbacké.
Damay faral di wax ne.
Ne damay faral di wax ne.
Moom day.
Ne moom day.
Aw askan la defar.
Ne aw askan moom la defar.
Ab population la defar.
Ne ab population moom la defar.
Man dama wax ne sax àdduna bi la defar.
Ne damay wax ni sax Sëñ Abdou Lahad adduna bi la defar.
Ndax li gën a am solo.
Ne ndax kat li gën a la am solo.
Mooy defar nit.
Ne mooy defar nit.
Te dëkk bi képp ku fi juddoo.
Ne te dëkk bi képp ku fi juddoo.
Màggee fi.
Ne màggee fi.
Boo génnul dëkk bi.
Ne boo génnul dëkk bi.
Lépp loo xam ne ay caaxaan la.
Ne lépp loo xam ne ay caaxaan la.
Mën nga caa mucc.
Ne mën nga caa mucc.
Ndax damay faral di wax ne.
Ne ndax damay faral di wax ne.
Suñu génération yi.
Ne suñu génération bii.
Suñu rëccee.
Ne suñu rëccee.
Caaxaan yu bari jaaruñ ci.
Ne te jaaruñu ci caaxaan yu bari.
Xamuñ ko.
Xamuñu ko.
Grâce à Cheikh Abdou.
Ne grâce à Cheikh Abdou Lahad Mbacké.
Ndax koo xam ne bu la cigarette xeeñee.
Ne koo xam ne bu la cigarette xeeñee.
Nga feebar.
Ne nga feebar.
Kooka ka tax nga ka tax.
Ne ka tax nga mucc ca loola.
Ca loola.
Ca loola.
Kooka mënoo koo fay.
Ne kooku mënoo koo fay.
Kon moom aw askan la defar.
Ne kon Cheikh Abdou Lahad aw askan la defar.
Peuple la defar.
Ne peuple la defar.
Adduna bi la defar.
Ne adduna bi la defar.
Tey.
Ne ndax tey.
Adduna bi yëpp ñu ngi koy roy.
Ne adduna bi ñu ngi koy roy.
Ndax tey boo demee ci dëkki tubaab.
Ne boo demee ci dëkk tubaab yi.
Commencé nañoo tere.
Ne commencé nañoo tere.
Ci seen place publique.
Ne ci seen place publique yi.
Am tux.
Am tox.
Am na ci ñoo xam ne.
Ne am na ñoo xam ne.
Dem nañ sax ba fay teree sàngara.
Ne dem nañ fa ba di fa tere sàngara.
Kon mi ngi yaatu.
Ne kon la sëñ Abdou Lahad tere woon mi ngi yaatu.
Ca day gën di yaatu.
Ne tey day gën di yaatu nag.
Kon Mbàkke ki jëf-jëf jooju.
Ne kon Mbàkke ki jëf-jëf jooju.
Kenn mënu koo fay.
Ne kenn mënu koo fay.
Ndax liggéey bu rëy la.
Ne ndax loolu liggéey bu rëy la.
Kon Mbàkke ñoo ngi sàkku ñaan.
Ne kon Mbàkke ñoo ngi sàkku ñaan.
Nga ñaanal Abdou Karim.
Ne nga ñaanal Abdou Karim Wade.
Yéene ji nga xam ne.
Ne yéen ji nga xam ne.
Président Wade amoon na ko.
Ne président amoon na ko.
Yéene jooju Abdou Karim.
Ne président Abdou Karim yooyu yeggale ko.
Te it président Wade fekkee ko.
Ne président Wade fekke ko.
Ñun ñëpp ñu fekkee ko.
Ne ñun ñëpp ñu fekke ko.
Ci jàmm ak Mbàkke ñoo ngi lay sant.
Ne ci jàmm ak salaam. Ne Mbàkke ñu ngi lay sant bu baax.
Ñu ngi lay sant di la gërëm.
Ne ñu ngi lay sant di la gërëm.
Jërëjëf Mbàkke.
Ne jërëjëf Mbàkke.
Di la xamal ne Cheikh Abdoul Ahad waajuram dafa waxoon ca jamonoy état ba mu tollooloon ne ko am aw xew nga di ci yónnee seet xaritub kooka nga yónni ko ca, dana xam ne bis bi ñor na la. Te yow ku fi Abdoulaye Wade mënoon a yónni dana doy ci moom ndaw, waaye nag yow mi mu fi yónni da ngay borom kër gi, ndax maam mi menn rek la. Sëñ Ibrahima Mbacke moo bokk ak sëñ Touba ak ku ñuy wax maam Abdul Xaadir ak sëñ Mbacke Mor Anta Sili ñoo bokk sëñ maam Balla Aïssa. Nga bokk ci sëñ Touba ci fànn yëpp. Sa way jurit sëñ Baara doon koo xam ne ci njëmbatul sëñ Touba yi la bokk, rawatina mu jaar ci Cheikh Mahamadul Fadal. Ba ngeen judd ci yéen ñëpp ngeen bokk tolloo jamono, jàngandoo ci dëkk bi, màggandoo ci dëkk bi, yaroondoo ci dëkk bi. Masee su leen a xam ci lu weesu liggéey ak jaamu yàlla. Li nga wax nag ci président Wade, sëriñ bi nee na bis bii moom xanaa ku ci amut pas-pas, waaye ku ci am pas-pas soo ñëwee te ñëwee ci pas-pas jarul ngay ñaanlu. Ndax sëriñ Touba moo waxoon kere bi mu amee ci njaareem na sama yaakaar feeñ na jamono, te yaakaar yi sëñ Touba it mus sa tas. Rajaahum muhaqqiqun wa muliku fi abadin ma la yaraahu maliku. Ginnaaw nag yaakaar yi sëñ Touba mus sa tas, te Cheikh Abdoul Ahad neen na woon su ma nammee tas yaakaar yi sëñ Touba yi yàlla naa dee wuute ko, kenn nattabi ne yaakaaram jooju tasut. Kon bu yàlla dogalee ngeen jóg te fii sori na, romb ngeen buntu kër yi sëñ Abdoul Ahad yu bari, te buntu kër bu ngeen ca demoon wax fa lii ngeen fa wax, sàkku ko fa, ñu defal leen ko fa na ngeen ko bëggee. Bu ngeen rombee buntu kër yëpp ba agsi fii, xam na ne li ngeen di wax tànk moom du fen, fu mu dem rek daa neex boroom. Te moom nag nit ku ne day wax ne loo ma jàpp yëg naa ko, waaye loo ma cof yëg naa ko. Te sëñ Tuubaa noonu ne mënumaa jàpp ku ma jàpput de, waaye boo ma xasee jàpp ba ma jàpp la, dootuma la bàyyi ci sa aajo fajuwut, te day faju ci àdduna, faju ci àllaaxira.
Bu dee président Abdoulaye Wade mi nga wax it, Yàlla dogal na muy taalibeeb Serigne Touba boo xam ne àdduna mën naa dem ba jamono doy waar, waaye du tee nag nit ki li ko waajuram fàggul su ca boolee pàgguteefuk boppam, lu yàgg-yàgg àdduna dana ko ko masa won. Ndax lu nit gàtt gàtt àlliwo wala nga néew xam-xam, xam nga ne Mor Talla Wade baayam, mbooleem ku sëñ Touba masa jur wala ngay seexub sëñ Touba bu mu gërëm, baayam daana la ñawal ci bisub màggalu Touba, yët la ko, mu di ay jàllabi yu wóor yoo xam ne ku miin mi yoon wi miin nga ko loolu. Ba baayam moo ko tegoon ci loxol Cheikh Mahamadul Fadal. Loola it ba mu agsee ci Cheikh Abdoul Ahad, kenn nattablu na Cheikh Abdoul Ahad na ko woon: Ablaye, bul yàkkamti, sëb cër daa des, ma ngi ca kanam, soo agsee da nga ci jot. Waaye bi mu agsee kak ko joxaat it mooy Cheikh Abdoul Ahad, moo di Serigne Saliou. Te waxoon na ko ne ko li ma la yéene sëñ Touba laa koy ñaan. Ginnaaw nag li mu ko yéene moom sëñ Touba la koy ñaan, te sëñ Touba du delloog ñaan, nee na moom foofa rek lay sof. Te ñaanuk sëñ Saliou ga moo di yàlla na ko Yàlla defal ak bëggam. Li nga xam ne mooy li ëpp solo ci doomu aadama mooy suñ borom bu la bëggee dimbale daf lay musal ba noppi. Yàlla na ko Yàlla musal, musaluk njabootam. Lii ngeen def rëy na ci moom lool, dox ba ñëw fii, kon nee na xolam sedd na ci. Yow mi nga xam ne yow la yónni itam te nga bokk ak moom lépp, yaag ñi nga àndal, nee na mi ngi ñaan Yàlla lépp luy seenu bëgg te ngeen fas ko ci bis bi, Yàlla na leen ko ci Yàlla defal. Moom nag dafay waral di wax ne moom sëñ Amsatu, sama waxi biir néeg mooy sama waxi bitti néeg, ndax man sëñ Tuubaa rek ma ñor. Te it mosuma tàllal kenn loxo na ko may ma dépense, ndax yent yii sëñ Tuubaa defal na ma ko, mooy jox na ma mbooloo, jox na ma it ab juddu, jox na ma it teraanga joo xam ne wóor na ma ne li fekk maa ngi dund day yokk, mënatuma koo jeexal. Dimbale na ma it ba ma am ay kilifa, te ay kilifaam ñoo ko waxal boppam. Cheikh Abdoul Ahad moo ko waxoon na ko Amsatu, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko damaa bëgg nga àgg te mucc cim ndog. Loolu sëñ Abdoul Ahad ko waxoon, moo ko waxoon it ne ko ngërëmul sëñ Tuubaa am nga ko. Te loola ba mu koy am du jamono jii, te booba ma ngi ca daara Sëriñ Saaliwu, mu yebal kilifa gu mag gum gërëm ne ko Amsatu mais demal ñaanalal ma ko ndax am na ngërëmul sëñ Tuubaa. Ba mu agsee wax ko ko moom, loolu doyu ko, daa jógal def boppam dem sëñ Abdou Lahad. Mu ne ko xanaa li ma yónni sëñ di wala jaaxal? Mu ne waaw. Mu ne ko maa ko wax de. Waaw, ci sëñ Abdou Lahad du wax di dellu ginnaaw. Loolee nag la ko ko may mooy defar jëmmam, defar jëmmam, defar jikkoom ba mën a jaxasoo ak ñëpp. Moo tax mu ne waxtu wu ne saa yu ngeen ma séenee ma jóg, ci dëgg laa koy teg. Li ma ñorit mooy yoon wi ak diine ji. Du ma laaj kenn loo jëndee oto, du ma laaj kenn lu ma jëndee, lu ma tabaxee kër, du ma ñaan suuf, du ma ñaani passeport. Waaye nag diine ji daal laa am ak yoon wi. Képp koo xam ne ñor na la, ma ànd ak yow, kum ñorut ma wàcc la fi. Loolu moom àdduna recevoir nañ ko ci ay barab, dik ko it xaalis bu weex tàll. Mu ne leen yooyu yett moom bàyyee naa leen ko. Bu dee kër, sëñ Tuubaa jox na ma ay donga. Bu dee ci Ndakaaru, tabaxal nañ fi ay kër, tëj ko, fab caabi ji jaf sama loxo, kon doyatuma suuf Ndakaaru dara. Bu dee ay tracteur, sun borom dimbali na ma ci li ma ciy bayee, taalibey sëñ Tuubaa yi jox nañ ma ko, kon soxlawuma ko. Bu dee suuf it, am naa ñaari tool yu ma munta jeexal, te bu dee xaalis doyuma ko dara, li ma taalibe yi jox doy na. Man li ma bëgg mooy saa yu oto corné sama buntu kër ma mën a recevoir kooka, te bëgguma taalibe yi sëñ Tuubaa yi jéppi ma. Kon nag man sama tànk fi ma koy teg mooy fa ko sama way jur yee tegoon. Yéen nag mbokk ngeen, xarit ngeen, taalibe yi sëñ Tuubaa ngeen, waaye nag am ngeen it wëllëre, ndax ñëw ngeen ci bisam, te ku ñëw ci sa bis rek lebal na la. Kon nag moom ñaan rek la am, ñaan mooy li muy ñaan, mooy lépp luy seenug bëgg yàlla na leen ko sëñ Tuubaa defal ci barke Seexul Xadiim.